Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen bal àq. Ba léegi ñoo ngi fii ci centre CREI bi di jaajëfal ñi nga xamante ne yëpp ñoom laa taxawal fii ci plateau bi nga xamante ni mooy clôture formation bi. Depuis talaata ba léegi lañ fi nekk, vendredi ñu dem weekend, tey di lundi ñu ñëw di clôture. Mu doon clôture bu neex nag, bu sedd sunu xol. Ñu nekk ci weeru safar, wëlbatiku di tey di ñaari rakka ya nga xamante ni moo nekk ca Ndar di la 5 septembre. Ñuy jaajëfal ñëpp ñu fi toog, yal nañ ko teewee ay déwéni déwén. May nuyu Mama Diédhiou di ko ziar ndax moo jëkk a nekk sama élimine. Mama, dama lay nuyu di la ziar, di la màggal bu baax a baax. Ñun la waa Palor TV.
Asalaamaaleykum waa mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, ñu ngi gërëm waa Palor TV yi fi teew, di gërëm waa Caritas, di gërëm sunu yaay booy bi, sunu formatrice bi, mère Khady, ñu ngi koy jaajëfal. Ñu ngi jaajëfal mbooloo mi yépp. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, liñ fi def am na solo, macha Allah, am na solo. Waaw, kon nag.
Liñ fi def am na solo nga wax léegi. Liñ fi def, ban rendement nga ci gis fan yi nga xamante ni yëpp moom nga perte pour ñëw nekk fi di sàkku xam-xam?
Waaw, li ñu fi jëlee daal njëriñ la, parce que lii da lay permettre boo jógee ci formation bi doo tëdd di nelaw, premièrement. Deuxièmement bi, di nga am sa soxla, mën cee liggéey di ko faj ba doo soxla daraay góor, doo soxla daraay jigéen, doo soxla daraay kenn, doo ñaan kenn. Soxla boo am, làmb sa poos faj ko, loolu rek jar na daw ba dee. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal.
Waaw, jërëjëf. Bu ñu jógee ci mama nag, dañuy ñëw ci sunu yaay ji, bëpp la jëri, bëpp la ardo, bëpp la nag ak doomam. Mu doon suñu ardo boo xamante ni moom xëccoowul meew, xëccoowul soow, daa ñëw rek daal ni sara Yàlla xëccoo. Yaa booy, noo dundee formation bi ak sa xale yi?
Asalaamaaleykum, maa ngi sant Yàlla, du julli si Yonent bi, di gërëm nag sama borom kër nag. Wax dëgg Yàlla, bala may gërëm kenn gërëm ko nag. Di gërëm sama mère Tane Fari Ibrahima mi nga xam ne moo tax ma xam lii te génn àdduna. Maa ngi koy ñaanal, yal na Yàlla dolli leeram, yal na ko Yàlla xara àjjana, ndax lu ma xam Yàlla ak moom la. Di gërëm tamit waa Caritas it, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Di ñaanal ñëpp, di leen ñaanal yéen tamit, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Yéen tamit ñu neex a àndal ngeen, wax dëgg Yàlla, ñu neex a àndal ngeen. Maa ngi ñeen ñaanal fi ngeen bëgg a àgg, yal na ngeen fa àgg ak projet bi. Lépp lu ñuy séntu ci projet bi, yal na leen ko Yàlla defal. Di leen waxi tamit góorgóorlu rek, takku rek, takku liggéey rek, ndax boo liggéeyul dara doo ko am. Boo takkoo nag liggéey, fas jom, Yàlla da lay jàppale ci barke Mohamed. Lépp lu fi waay jëlee nag, Yàlla na sa njariñ ci barke Mohamed.
Waaw, lu njiin njaaga nag te madame Faye ay njaag, ndax moo tegu ci TikTok bi temps yii. Madame Faye, ñoo ngi lay jaajëfal, di la kontaanee, di la wax rek noo dunde formation bi, yow ak sa tuut tànk yi nga àndal.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, waa Les TVN, nuyu naa ñëpp, sant ñëpp. Ni ma dundee mbooloo mi tey jii ak formation bi, lu dul mbégte ak kontaante, parce que benn loxo mooy takk tubéy, benn loxo mooy takk sër. Waaw, formation bi jàll na, macha Allah. Li ñuy ñaan Yàlla rek, bu paasee fii nañ ci continuer ba ca kanam a kanam, ba ñu gën cee gis suñu bopp bu baax a baax. May gërëm ñëpp, parce que benn loxo mooy takk sër, mooy takk tubéy, waaye tamit ak confiance. Dañoo mbooloo mi dañoo am ci man confiance boo xam ne toujours damay poser sama bopp question ko ne est-ce que ñii nan laa leen defal. Waaw, kontaan ci bu baax nag, di leen gërëm bu baax, di leen sant, di la gërëm yow mii. Waaw, sama yaay nga boo xam ne yaa ngi sama gannaaw toujours di ma jàppale. Di gërëm waa centre CREI bi, di gërëm waa Caritas mi ñu gunge ba ñu agsi fii tey, di gërëm waa Palor TV, di sant ñëpp, macha Allah.
Waaw, dinaa duggaat ak yow tuuti foo xamante ni ñun dañuy liggéey céréale, di ko liggéey ay année. Tey ñuy def tam formation céréale, ñu andil ñu suñu yaay boo xamante ni dañoo ànd ak moom depuis ba léegi, ñu wëlbatiku dem weekend, di lundi ñu war a ñëw tëj séminaire bi. Yow, lan nga jàngaat foofu? Am na yoo xamante ni daal dama koy bàyyi ak yow nga yeggali ko.
Waaw, suñu yaay defal nañu formation bu am bu mucc ayib. Waaw, parce que formation bi ñu naan formation, liggéey bi set na, sell na. Gis naa ci loo xam ne tamit liggéey naa ay ati at te gisuma ko. Moo tax njàng toujours du wees, chaque jour njàngat la, toujours àddina njàngat la. Won na ma loo xamante ne si mosuma ko gis ci formation. Ma moom it maa ngi koy gërëm di ko sant ak laabiir goo xam ne la ñu wan. Waaw, parce que ku lay jàngal ma ubbil la kanamam, boo waxee sax mu ree, dalay wan lépp.
Dara bàyyiwul dara. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko bàyyeeg Yàlla suñu borom rek. Yal nañ ko teero yoonu Màkka, macha Allah.
Waaw, ba léegi rek maa ngi nekkaat ak sama élément yi fii ci centre CREC bi rek. Tey jii di suñu clôture bi nga xamante ni moom la ñuy def, ñu doon ñoo xamante ni tam ñu neex a uuf lañu, ndax xale yi fi nekk ñoo gën a tuuti, mais koo ci woo du ciipatu, ñoo la gën a bëgg liggéey bi, ñoo la ko gën a fonk. Ñu leen di wax ne rek nag wóor na Yàlla, man de sëru rabal laa leen xafal, mu doon mbootu, ma di leen ko boote, wëlbati ko di leen jooyee mbàjj. Doo leen fi am lu leen naqari, doo leen fi am lu leen metti. Yàlla na nu Yàlla lafal cat ba ñu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, tooge alhamdulilahi rabil alamina. Lépp loo xamante ne tàmbali nañ ko ci weeru ut wi, sunu borom di ko taw, ndax ci la ñu déparé, mu doon lu sedd guyu, ndax dañ ne ndox xéewal la, waaye itam Yàlla na xéewalu sunu borom wàcc sunu GIE bi ba mu yegg foo xamante ni lépp mooy raw chambre froide. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ginnaaw Yàlla, di kontaanee, di leen jaajëfal, surtout waa Palor TV ñi ñëw, ñu woole rek ñu ñëw taxaw ñu pour suñu clôture formation bi. Vraiment ñu ngi remercier waa Caritas ñoo xam ni taayuñu saa su ne bu leen jigéen ñi woowee rek ñu wuyu leen, ñu defal leen formation. Di jaajëfal Sophie bi directrice centre CREC bi nekk ginnaaw gendarmerie bi. Bon, ñun ñu ngi yëngu ci transformation céréales, fruits et légumes ak jus, toute façon jus, mooy mango, muy moringa, muy gingembre ak leneen ak leneen. Ci kaw loolu nag, partenaire bu ñu am boo xam ne taayul, saa su ne mu ngi taxaw jigéen ñi, mooy Caritas boo xam ne Mado moo ko piloté. Ñu remercier tamit femme battante bi bu mu indi pour former jigéen ñi bi di madame Ba. Di remercier waa centre CREC bi depuis madame Kounta ba ci Sophie ak tout le gouvernement, surtout ñi sant ñu promouvoir emploi des femmes dans la commune de Pout. Bon, en principe, nous remercions le groupe Palor TV d'avoir accepté notre appel pour la session de clôture de notre formation qui a débuté depuis le mercredi. Et aujourd'hui, c'est la date de clôture. Après avoir présenté les produits, nous irons à la remise des attestations. Mais on ne peut faire cela sans remercier Madame Sophie Diouf Kamara, directrice du Centre CREC, Madame Kounta, secrétaire du Centre CREC, Madame Mado, responsable déléguée par le Caritas, et Madame Ba, qui était la formatrice. Durant ces 4 jours, ils ont eu à faire la transformation sur les céréales locales, le thiakry, le couscous, les brisures de maïs, les épices naturelles, mais aussi des farines enrichies. Et ceci ne peut se faire sans la couverture des responsables du GIE Lastifienne qui prônent pour le développement de leur localité, mais aussi pour promouvoir la politique de l'État qui est produire local et consommer local. Donc à travers cela, on ne fera que remercier tous les membres du GIE, depuis son président jusqu'au dernier, à travers ses sections secrétaires, ses trésoriers, mais aussi ses partenaires. Et moi, en personne, avant que je ne termine, je vais rendre grâce et rendre un vibrant dédicace à madame qui ne cesse de m'encourager pour le peu de temps que je passe avec les femmes sur leur formation. En fait, moi, en personne, je suis le coordinateur général de l'Astifienne GIE. Merci.
Waaw, monsieur Kane, dinaa duggaat ak yow foo xamante ni, parce que des fois semaine bi bu ñu fi nekkee di lundi au vendredi, su responsable yi nga xamante ni ñoo ànd ak directrice wàccee, ñun dañuy def relais ak Mohamed. Mohamed doon koo xamante ni itam dañuy yaatal daal, duñu sonal ni gaaw leen damay ñibbi, affaire yooyu ainsi de suite. Daf ñuy ubbil bunt bi ba mu yaatu pour ñu mën a yeggali suñu ay produits bi mën a dem ñibbi.
Waaw, Mouhamed moom dañ koy joxal mention spéciale parce que mënoon na ne sama heure jeex na, damay ñibbi, Mais mën na fi nekk ba timis ak ñun pour que ñu mën a am temps bu normal ci suñu conservation ak temps bu normal pour bàyyi xel ci produit yi, parce que produit bi ñëpp xam nañ ni boo ko ràccee, boo ko bàyyulee xel, lu koy yàq lu ndaw lay doon. Te nawet lañ nekk, nawet pour sécher céréales yombul. Donc malgré tout Mouhamed toog na di ñu accompagner, di ñu gunge. Donc mënuñu dara lu dul di ko jaajëfal, di ko naan yal na ko Yàlla may lu kawe njortam ci daraje Seydina Mohamed. Waaw, GIE bi ñu ngi koy créé le 22 avril bi passé. Buñ ko créé léegi ba léegi mu ngi am 3 mois presque. Et GIE bi pour adhérer ko da ngay indi adhésion ak participation mensuelle. Adhésion bi nag, lu tax ñu def ko, c'était pour defar suñuy papier bopp, te Yàlla may nañu kattan ak man-man ba papier yi sotti. Donc li ñëw léegi mooy adhésion. Adhésion nag, comme ni ñu koy waxee, du ñëpp la ñuy adhérer, te tamit am na condition yoo xam ne boo ñëwee dañ la koy tegal, parce que dina am ay formation. Boo ñëwee dañ lay testé, doo ñëw rek adhéré ñu bàyyi la nga dugg. Dañ lay testé, ñu defal la formation boo xam ne mun na def un mois. Ci un mois yooyu la ñuy xool sa capacité, ñu mun laa kii. Mais bu dee pour produit ci GIE bi am na ñaari numéro yoo xam ne tey ku soxla produit ci numéro yooyu ngay woote. Bu dee bu la neexee sax mën nañ la ko defal sur place. GIE bi tamit dafa promouvoir leneen loo xam ne bokkul ak formation yi. Mooy lan? Tey ku am ngénte wala nga am dëj wala nga am leneen xew-xew, boo soxlaa da ngay woo waa GIE. Boo wootee GIE bi, GIE bi mun na ñëw. Bu dee araw la dina la arawal, bu dee caakri la dina la defal caakri, bu dee sànq la dina la ko defal. Bu la neexee sax mun na gérer sa togg bi bu xew bi jeex, ngeen waxtaan. Bu la toggalee léegi liggéey la, bu paree, boo paree ngeen waxtaan ci fay bi. Waaw, programme boobu la GIE bi am.
Kontaan nañu, béggee nañu, ziyaara nañu, di jaajëfal suñu yaay nag. Yaay yaa ngi dem de, waaye doyaluñu. Yow ak Mado moom doyaluñu, wër na Yàlla. Yàlla na ni Yàlla wanelewaat balaa yàgg rek. Di la béggee bu baax a baax a baax, di am ci yow mbégte, di am ci mbégte tam ci waa Caritas, di jaajëfal képp koo xamante ne teewoon nga fi tey. Jërëjëfati rek waa centre CREI. Di nuyu madame Kunta, di nuyu madame Sophie, ñu gën koo xam ci madame Camara, di nuyu tam Mouhamed bi nga xamante ni moom la ñu bokkal di nekk fii, di jaajëfal tam suñu formatrice bi nga xamante ni moom la Mado indi. Te wax dëgg Yàlla, lii buñ ko doon fay xaalis bu bari lañ ciy def, te lépp Mado moo ko res ak waa Caritas. Mado, jaajëf, Yàlla na Yàlla teg si yoonu jàmm, Yàlla nañ fi dajawaat si jàmm, Yàlla ba mu doon suñu mujj gi formation.
Madame la formatrice moo ko koy joxe.
Moo koy jox. Xanaa Khady Ndiaye na ñëw fii taxaw. Ah yow. Amin, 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 amin. Jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf yaa booy, ñëwal.
Seck, yàlla na sa njëkk laay.
Lii dara fayu ko. Jubbantikul bu baax mu jël la. Waay rek ànd ak ñun, yow amuñu sa fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay. Mënoon nga ne ñu ceebale da ngay ree. Kii moom kenn mënu koo fay. Doomi jàmbur a ngoog, waxoo ba yàqu.
Awa Ciss.
Doon madame Ciss a ngoog. Ñëw, ah ñëw, sama goro adoré. Ana Adja Khady, kooku mooy sama doomu baay.
Sama turandoo.
Wàccal tuuti mu ñëw, wàccal mu tuuti ñëw, ndax sa jëmm génn. Ah, sama yaay booy, may ma tuuti ma ñëw foofu. Bàyyi taala kii daa doon sama yaay ba pare wëlbatiku ñu bokk néegu ndey Tëngéej. Mu jóge Tëngéej daal di sëyi Kees. Yàlla dogal tam sama papa jóge Tëngéej ñëw Pout fii, am fi ay bien yu baax a baax. Juru fi nag doom joo xamante ne dañ ko naan kaay, mu naan xamoon naa ko, bettu ma woon. Déedéet, jur fi ñoo xam ne ay jigéen lañu, mais ay femmes battantes lañu. Ñuy jaajëfal ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp. Yaa booy, namm naa la bëpp la jéeri, bëpp la ardo, bëpp la nag ak doomam. Su ma la fóonul, bu ma tëddee du ma nelaw.
Wallaay, wallaay. Ah.
Yande Codé lañ ko war a tegal ndax moom Yande Codé rek la bëgg. Ay daw ba rajo ba fekk ñu fa, wàccel tuuti mu ñëw. Waaw, sigal tuuti kii lay raw maa la raw.
Sama jabar la, dama am càmmoñu joolaa.
Ah, loolu neex na. Jërëjëf gay, Yàlla na nga ko ràppal tamu jare lay defar, wàccel mu rafet. Waagaan xaalis waagaan borom liira yeeg dollar yi ak borom dëndu xànjar yeeg borom lamu urus yi. Ci laa bokk.
Man maay ñëw.
Way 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 way. Waay faale jiit na jiit dalay ragal waaye yow fi toj na de. Jeex. Kon léegi mën na ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla wanelewaat ñu si jàmm rek, ñu daal di fi teewaat ak beneen formation. Di bëggee ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Lépp lu fi nit jële rek, Yàlla na ko jariñoo. Yàlla nag bu mu faj fitna, Yàlla na faj soxla boo xamante ni bu mucc ayib lay doon. Jërë ngeen jëf. Caméraman, merci de tout cœur. Maa ngi gërëm ki nga xamante ni moo nekk ci image bi ak ki nga xamante ni tam moo nekk ci montage bi. Di jaajëfal tam DG Diouf ak waa këram, di jaajëfal Pam Boobu sama directeur de programme, di jaajëfal Matar Sarr tam ci caméraman yi la bokk. Di gërëm képp koo xamante ne rek yaa ngi Palor TV. Amuñu seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla nañu fay, fayal ñu leen yéen itam, ñu dajewaat fi ay yoon yoon. Jërëjëf Baye Talla, su ma ko waxee kontaan naa, bu ma ko waxul kontaan naa. Yàlla na Yàlla kontaan. Jërëjëf.